Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki, maa ngi nuyu den siyaar mbokki TikTok yi, mbokki Pastef yi, mbokki patriote yi. Képp ku dëgg soxor rek, maa ngi lay nuyu, di la jox sama loxo, di la jaajëfal. Di jaajëfal xalifa ñaseen bi ki toogal Baye Niass, maa ngi koy jaajëfal. Ci xalifa généraux yëpp nañuy bañ a déglu nit ñi. Bépp politicien bu ñëw ci yéen den siyaar na ñëw, moo xam président Macky Sall la, moo xam président Ousmane Sonko la, moo xam président Bougane la, ku ñëw bàyyi leen ko mu dugg siyaar génn, ndax yéen kër yéen fi toogal ñëpp. Bu leen déglu waxul kenn. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ma leen fan gudd ak wér, yéen xalifa généraux yi toog Sénégal yëpp ba ci njiitu jàngu bi. Ku ci nekk rek la nga war rek ne ca. Surtout nag xalifa ñaseen bi, maa ngi koy ñaanal suma borom mu yokk ba yëg ko ci accueillir bi mu accueillir président Ousmane Sonko. Ba ca des, sama turandoo woowu nekk Tëngéej te mu nekkoon ab musicien, xaw ma musicien la ba léegi. Turandoo am na yoo xam ne day ñaawal sab der. Ñu bëri ñu ngi dugg ci TikTok bi, man Maam Góor laa tudd. Ñu bëri ñu ngi dugg ci TikTok bi di la wax lu ñaaw, di la wax yaa fi waxoon lii, waxoo lu am. Man moom du ma àgg ci li ñuy wax, waaye waxoo lu am la laa ci mën a wax. Turandoo, te ngaa bàyyi nit koo xam ne Yàlla da koo jafal, nga ne lii du am. Bañ nit ko ba bañ nit ko ba at nit xam ne bañ nga ko, loolu de waru la. Nit warut bokk sa mbokk, buñ warut bañ sa mbokkam julit. Te nag président Ousmane Sonko julit la, parce que gis nga ko mu kaabar di julli, gis nga ko muy jàng alxuraan, wala boo gisutul gis nga ko ko gis. Te man mënu du ma werante yow tamit julit nga, te julit warta bañ bu ci warta bañ boroom moroomam julitam ba ñëpp xam ne bañ na ko. Loolu de dama la koy jox conseil. Yow musicien nga, musicien yow da ngaa am ay fans. Yow am na ñoo xam ne dañoo préfère pour nekk nga nekk seen fans. Am na ñoo xam ne bu dee wàllu politique, président Ousmane Sonko moo nekk seen fans. Waaye léegi yow nan nga mën a wute ay fans ñoo xam ne say fans lañ ci musique ba pare, nit ñooñu mën nañoo ne nga nekk seen fans ba pare, président Ousmane Sonko nekk seen fans ci politicien, ci politique. Yow nag léegi nga def na ñu nekk say fans ba pare, nga def ne seen leader, nga di ko lu nekk nga di ko yàq, ci mënoo fexe ba li ko Yàlla nar a defal mu defal ko ko. Turandoo, ku la waxul lii bëggu la. Bàyyil président Ousmane Sonko, fu mu jëm fu ne nga topp ko, lu loo xam ci lu ñaaw wax ko ko, loolu waru la. Man Maam Góor laa tudd comme yow. Maa ngi lay ñaanal rek Yàlla dellu si sa xel, sàmm la, aar la ba li nga nekkee nga génn ci. Liñ lay wax ci TikTok bi neexuma, parce que xalifa ñi seen bi maa ngi lay remercier, ndax li nga président Ousmane Sonko du kuy def violence, déedéet. Dafay dem pour julli ji jumaa, ne dama bëgg julli ji jumaa ñaseen. Da nga ko waroon a ñaanal Yàlla teg ko ci yoonu jàmm, dem julli ji jàmm ci jàmm rek na ci jàmm. Jullit noonu lay jàppe moroom jullit, même bu dee bokku leen gis-gis ci politique, loolu dara. Sénégal mooy doxee noonu, kenn ku nekk am na tarixe boo bokk ci, ñu ngi ànd bokk di julli jublu penku. Maa ngi lay bàyyi message boobu turandoo. Président Ousmane Sonko bëri bëri ko ci montagne la, kenn mënu ci moom lal. Yàlla jafal na ko ba pare, te incha Allah dina nekk président Sénégal. Yal na Yàlla sàmm la, aar la, turandoo. Maa ngi ñaanal Sénégal ñëpp, Yàlla sàmm leen, aar leen, yiir leen, Yàlla musul ñu ci mosol ñu ci barke Njool Màkk.